على من مدحه ربه وصلى عليه وأمرنا بالصلاة والتسليم عليه، ورضي الله رضاء تاما عن عجب الكون وجار البديع مولانا أحمد الخديم الذي قال ضمن ما قال: صلاة ستة بمدح ستة تأتيه بتة مع اتسائه. Bokk yi fi teew yëpp, bokki taalibe yi fi teew yëpp, njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi teew yëpp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul sunu rakk, sunu xarit, sunu lépp, Sëriñ Xamsatu Mbàkke moom Sëriñ Sohaybu, moonu sàkku ci noonu ñu teew fii jottali ko ay kàddu ci mbooloo mu tedd mu sell mi toog fii di mbooloom Sëriñ Tuubaa. Mu wax ni ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu kilifaam di kilifa yoonu murid yépp, Cheikh Seydil Muxtaar, ak mboolem nag njaboot Sëriñ Tuubaa ñu bokkal Sëriñ Tuubaa yépp. Di leen nuyu itam ci turu kilifaam di buntam ci Sëriñ Tuubaa, di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Ibnu Cheikh Souhaïbou, ak mboolem njaboot Sëriñ Souhaïbou gépp. Di wax ni ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax ci teraanga ju réy ji nga xam ne defal ngeen ko ko, te jëmmi Sëriñ Tuubaa tax ngeen defal ko ko. Moo di bàyyi seen yitte yépp, fab seen bopp, faboon seen bopp, jox ko xasida Sëriñ Tuubaa. Amu leen benn liggéey, amu leen yenn yitte, amu leen lenn lu ngeen def lu dul ku ci xëy ci xasida yi ngay xëy di ko duus, di ko jàng ba am ci ndam yi ngeen ci am, am ci at yi ngeen ci am, am ci teraanga yi ngeen ci am, lépp ngeen boole ko mënoon a xuuyoo seen bopp te du leen wàññi dara. Ngeen wëlbatiku nag fab ko moom ci boppam, jébbalaat ko lépp ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Nee na loolu amul seen pay, waaye maamam Sëriñ Tuubaa am na pay, Yàlla na leen fay. Wax na ni itam moom mu ngi leen di leeral boppam mu leen guddeem, bëccëgam, subaam, ngoonam, lépp Sëriñ Tuubaa la ko jox. Bàyyiwul Sëriñ Tuubaa dara, te ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom xam nañ loolu ci moom. Kon nag bu ngeen ko tànnee, tànnal ko bis bu mel nii ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey, di ko liggéey ci jëm Sëriñ Tuubaa bi ngeen ko liggéeyee, jox ko, jébbal ko ko, amul seen pay, waaye maamam am na seen pay. Yàlla leen fay lu koy seen jot. Saadatu daarayni maa kifaayati hammayhima bi barakati Xaadimul Mustafaa. Bu loolu jàllee, ñu di leen xamal ne di leen soññ ci xasida yi, ngeen gën cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Yaakaar naa ni amul lenn lu ci mën a waxati, ndax ñaari ci ko wax nañ li ma ci war a wax lépp ci soññee bi ak njëriñ bi xasida yi am ak fi mu toll Sëriñ Tuubaa. Waaye xasida yoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ni zintu makaatiba li wajhi munzili bi kal wasni il jinaan yansali, loo xam ni ni taalibe yi tabbee àjjana noonu lay tabbee àjjana, loola ku ci jàpp war nga xam jàpp nga ci lu wóor. Kon nee na ngeen topp xasida yi dolli ci li ngeen ko fonkoon, te gën a jàppante ci seen biir, te fexe ba benn liggéey bañ am seen diggante, ndax bu liggéey amee seen diggante rek tuumaal ngeen xasida yi. Kon nee na loolu ñaan na leen ko, ginnaaw bi ngeen ko def jëwriñ ci liggéey bi, te moom foofu la nekk, wax na ni ñu ngeen fexe ba benn liggéey bu am seen biir, ndax xasida yi du indi liggéey mukk ci àdduna. Kon nag loolu la wax ne ñu ngeen koy dégg. Bu ngeen gisee itam liggéey bi barkeel moo di ni ma ko wax ci tàmbali bi, si Sëriñ Tuubaa ñaar la fi liggéey. Benn bi mooy Alxuraan, dañ ko koo liggéeyloo, ci la ko Yàlla liggéeyloo, mu di ko ci liggéeyal, di ko ci liggéeyal ba gisul ci dara, suñu borom fab léppam wala lépp Alxuraan def ko, may na ko ko, Ko sarax na ko ko, jaay na ko ko, jox na ko addiya, mboolem façon bu ñu joxe ni dara rek jox na ko maam Alxuraan. Te lu mu ci jëf, bind ko ca, wax ko ci, jëf ko ci ngir tayal ko, ngir yàggal ko, loolu moo tax mu jox ko ci. Li ci des muy xasida yi, moom mooy liggéey bi nga xam ne moom moo ko taamul boppam diggante ko boroomam di ko ci liggéeyal. Liggéey boobu itam ñaar yi ci Alxuraan la ko teg ba tey, mooy salaatu ala nabi ak madhu nabi. Loolu itam Alxuraan moo ko wax, ndax Alxuraan moo wax tëgg moo jëkk a tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin asiim. Moom topp ko ci noonu itam, topp ko ci noonu, def ko ci kenn deful, muy xasida yi ngeen di jàng. Ñaar bi mooy salaatu ala nabi, moo wax ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon ñaar yooyu moom la Sëriñ Tuubaa jël mu di liggéeyal moom. Léegi ko liggéey moom muy Alxuraan, mu liggéey ko ba am ci ndam. Lii moo ko jëlal boppam, liggéey ko ba am ci ndam itam. Ndam loolee mooy li ngeen jàng fi ba tax na xasida yi wax nañ ni bis bu ko Sëriñ Bamba defee ba bisu tey bii, léegi boo ci jàng moo bis bu mu koy fayal ñooy ca lam cay am ci fay, lam ci am ci ngërëmu Yàlla, lam ci am ci ngërëmu Yonent bi, lam ci am ci lam ci war a am lépp. Kon nag dugg ngeen, dugg ngeen, li ñuy wax dugg ngeen guddi, dugg ngeen guddi, ndax ku jóg song ko ay ji dugg nga guddi, ndax mooy alal Sëriñ Tuubaa. Kon nag na ngeen góorgóorlu baax a baax a baax a baax te fonk bu baax te am positif. Waaw, te xam ne mooy liggéey sëñ bi. Nit ñi boo jëlee matériel bi ci liggéey, da ngay xam ne ngay liggéey lu mu doon, te mooy matériel sëñ bi. Ci la amee lu mu am mat toog salaat ñaari ak ñëpp ko seen ñaari xaaj bii bi julli ci Yonent bi, ñu tagg ci Yonent bi, yéen far booleel ko ak ñëpp di ko defal lool. Kon nag na seen xel dal, seen am ne na seen xel dal, seen jot rafet, te ngeen gën a góorgóorlu, laxasaayu waat, gën a jàpp Sëñ Tuubaa, gën a jàpp xasaayid yi, gën a booloo. Loolu laa ñu woon nag ñu ko jot li ñu gën a xamal ni itam nag ñoo ngi sant Yàlla ñëpp bu baax a baax a baax ci tànn gi ñu tànn ñu boole nu ak yéen. Ndax kat biir na moom ki gën a màgg ci yoonu murit bu ko woowoon tey jii fii dina ñëw. Loolu xam naa ko man, ndax xam naa ko seen moom, xam naa li ngeen di liggéey. Kon ñun xeeb nañ ci suñu bopp, tuuti nañ ci, waaye nag ñoo koy sant ci tànn gi mu tànn indi ñu fii ngir ñu tontu leen ko. Di leen xamal ne itam may itam xëy na liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ci loxoy taalibe yi ngir doon ko liggéey Sëriñ Tuubaa ci xasida yi, moom mi ngi ci def jooju. Waaw, kon nag ñu ne kon yéen itam bu ngeen koy tànn moom loolu amagul. Kon mel ne kon Yàlla am na lu mu leen woon ci moom. Waaw, mboolem ñu liggéey ci xasaayid yi ca lañ ca am noonu, moom la def jooju. Waaw, ku nekk weesu na ko ak ñoom àndal. Kon nag suñu koy ñu ànd ak moom, ànd moom liggéeyaat boobu nag, mu nekk suñu njiit, nekk suñu njiit ñun tam, ñu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa ba mën koy fekk. Yàlla na yeex